Wàccal wàccal ci suuf.
Wàcc leen.
Ci suuf.
Wàcc leen.
Wàccal ci suuf.
Ngañ ma jaaga.
Wàccal, wàccal ci suuf.
Wàcc leen.
Science.
Wàcc leen.
Wàccal ci suuf.
Wàcc leen.
Wàccal, wàccal ci suuf.
Géejawaay tey ma wayal leen.
Géegéet, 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 géet. Ay ndeysaan. Ay ci jërë ngeen jëfati. Tey ñu dikkati waxati ngeen déggati ñu delloo ti bu mu ca mbay mbay ga ba mu tax répété xa xam Zik FM, Zik Feeling, ñu ànd ca couche ak lingette bi gën mu di Kalinex, ànd ceeg 1xBet mi nga xam ne moo ñu indil application bi tax ak jeu bi tax ñu mën caa bokk ngir mën a gagné li nga xam ne moom moo di 10 000 dollars, mu daal di nekk 5 millions francs CFA. Doon lañ ci ànd ak boisson bi nga xam ne moom moo di boisson bi di boisson bi nga xam ne Cidre Universel Trading moo ñu ko indil, mu nekk boisson cidre bio fruité bio. Waaye tamit noonu la ñu àndee tamit ak li nga xam ni moom moo di Free mi ñu indil application bi di My Free. Zik FM, Zik Feeling doorati 12 14 heures, ànd ceeg l'animateur des quatre points cardinaux, Cheikh Sarr, ki toj palañ àtte geeru tubaab. Tey nag dañoo am gan boo xam ni yéen téléspectateur u Sen TV, yéen internautes yi nga xam ne yéen ñuy suivre ci page officielle bu Zik FM, yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM ak auditeur u Zik FM 89.7, taal leen télé yi, taal leen rajo yi, waaye tamit taal leen Facebook bi, dugg ci page officielle bi. Dañoo am gan gu rëy te màgg toor fakal, ñu dalal ko ci studio Zik FM, rajo leader, rajo cadeau, mu di studio El Hadji Mamadou Ndiaye Dos. Tey sunu gan gaa ngi nii, Alboury Biram Penda Ndiémé mi nga xam ne moo ne nee na maamam bu ko benn nit tooñe day bàyyi ban mët fukk mu boole duma. Nee na maamam ku yàq ay waxam di nga ko defaraat, sinon mu duma la. Ba teg ci nag ne toor fa kàlla moom mii moo ne ci làmb ji def di def ak dindi. Alboury Biram Penda Ndiémé, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax a baax a baax.
Cheikh Sarr, ñu ngi lay fay ba biir kër V55 fay.
Dégg.
Yow xam nga ne yow boo ma nuyoo.
Nga ne yaa ngi may fay.
Ba biir kër V55 fay.
Déggati loolu.
Su ñoom mbay gay fay.
Alboury Biram Penda Ndiémé.
Waa ñu ngi lay siyaar.
Taggal sa bopp ma dégg.
Di nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu àdduna. Di sant Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo ñu kala jaaneel kaw ci kaw.
Moo leen.
Ba li ci kaw àndul ak li ci kaw daanu suñu kaw. Kala jaaneel ñu suuf ci suuf ba ànduñoo ak li ci suuf daa dugg ci biir suuf. Xam nga ne Yàlla moo fi ne.
Wallaay dëgg la.
Yàlla moo fi ne.
Moo fi ne.
Moo ngi nekk ci ruqam. Nee naa la ku dee moo la rey tam tamit ci ruqam na pat ak organisé. Ñu koy sant bu baax a baax a baax. Loo am moom la.
Oustaz nag yaa ngi bëgg indi problème de. Kii mooy Alboury. Kii mooy Alboury, du caaxaan.
Oustaz, damaa bëgg nga ñëw ñu toog.
Non, dama lay wax.
Kii mooy Alboury mbër caaxaan doxul ci caaxaan, du wax caaxaan.
Ñu toog pelloo mag yi.
Mais kan nga sa soppe yow?
Man ñëpp laa bëgg.
Mais xam nga man laajal Cheikh Sarr.
Ak sëñ Sarr.
Laajal Cheikh, dama yónnee Cheikh.
Xam na loolu. Barki Seex na sax sàbb laa lay waxal, man fépp laa bokk.
Dama yónnee Cheikh sa lien ni ko Alboury mi dama ko bëgg. Man xam nga du may faral di estati, mais dama laa estati keroog. Xaw ma bëgguma nag njëkk Seex ci wax jooju, mais wax jooju mu yox maamam. Man Seex wax jooju daal daa dugg sama xol bi.
Alboury.
Waaw.
Alboury, yow lan lay yan wax ngay wax sa maam?
Non, nee naa la lu waay gàtt dégg-dégg xam ne Alboury buur la woon.
Dëgg la.
Te la ca maam sa koy jël.
Dëgg la.
Nee naa la biñ ne ko gille tasel ak Samba Buuru Njaay. Samba Buuru Njaay bu kaala bii nga sàngu leen nguule nguule baa nii, xale daa war a xam boppam.
Ngule ngule.
Nguule nguule dafa am, ngaari ngaari am.
Dëgg la.
Wax mun naa doon ngaari ngaari.
Mais defal naa, est-ce que xaaral ma defar. Non, damay defar numéro.
Ah, gaawal de.
Damay defar déedéet, yii songu ma, songu ma de. Kii du mbër mu song.
Ok.
Alboury, nga ni yow yaay kan yow Alboury?
Sa maam.
Nga ni nguure nguure daa am, ngaari ngaari am.
Waaw.
Yow ban nga ci?
Nguule nguule laa.
Dëgg la.
Xale daa war a xam boppam. Des fois may fakkastalu di way ci sama bopp ci dogo faale maawa joor Kumba Samba yaa joloo. Nee naa la siiw foo ko dégg dawal taxam na jaan la. La màtte nga dee bu la burusoo nga gumba. Man boo amul gàllaaj doo ma mën a dégg.
Luy wax ni?
Ku naan benn ñaata ak ku naan saam ñaata, nee naa la toujours bokkuñu.
Bokkut, bokkut.
Nga ni suukar.
Nga naan ku naan benn ñaata.
Ak saab ñaata.
Ak ku naan saab ñaata.
Bokkuñu.
Suukar.
Déedéet, bokkut.
Nee naa la nekk xale du tey am jom.
Bokkut.
Ku ne ngi wax nag cool yu bari na, mais dama jàpp ne lu am rek Yàlla la.
Dëgg la.
Ndax Yàlla moo ne ñaan leen ma ma may leen. Wax.
Dëgg Yàlla, ñun bu ñu xëyee dañuy julli. Ñaan suñu borom, di ñaanlu.
Dëgg la, di ñaanlu.
Di ñaanlu.
Man dafa am benn affaire bu ma gën a neex ci yow, mooy nga ne yow ci sa àdduna benn yoon nga mës a tiit.
Waaw, signature contrat bi moom mujjee def, Lamine Samba moo ne man ba xam damaa tiit ki ma doon bëree. Ma ne ko juum nga. Man sama àdduna Yàlla dafa dogal benn yoon laa mos a tiit, te damaa tëdd ba diggu guddi, xalaat ay 3 heures du matin, xalaat na reeru ma, ma tëb tiit. Jour boobu la jógee ci man ba tey ñëwul.
Cheikh, maa ngi dem waaye.
Boobu laa mos a tiit sama àddina.
Oustaz, da ngay toog.
Non Cheikh.
Suñuy soppee lañ toogal, da ngay toog ñu waxtaan.
Waaw non. Man moom Yàlla def na ni yaay sama, man moom yaay sama soppe, mais li may daaj mooy nga ni sa maam.
Waaw, Mais Oustaz, dafa am point bu ñu nekk bu am solo. Yow kenn musulaa dàq nga tiit, kenn musulaa tëkku nga tiit, musoo xeex ak nit nga tiit.
Kenn musuma way, kenn musuma dàq ma tiit. Saala Maajoor Demba Nguuna Njaay maa jigéen. Nee naa la mbër du loo day màgg daan.
Dëgg la.
Ku gis lu baax nag naan du moom, yow dof nga. Ku gis lu bon naan moom la, yow dof nga. Nee naa la pexe Yàlla moo gën pexe nit, Seex.
Maanaam yow sa tiitaange daal benn yoon nga yëg ci sa dund nga ne maanaam 3 heures du matin nga toog xam ne reeroo, nga daal di tiit jóg.
Man bàyyi naa tiit sama àddina. Te loolu dootuma dalati sama àddina, ndax heure bu may jugee entraînement damay reer, sangu, reer, ah.
Julli.
Wut ñaari cere.
Looy reeree, looy reeree?
Ñaari cere yu 300 muy 600.
Ñaari cere yi 300 muy 600.
Loolu couchant la, benn bi safaa la, benn bi 8 heures. Damaa bëgg nga déglu ma, bu yàq samay wax.
Dégg nga ni sama ku ma yàq ay waxam.
Dina ko defaraat.
Boo ko defarul.
Ñokk la.
Kon de jéggal ma ci defar gi ma defar say wax. Alboury, nga ne yow boo yow maanaam yow sa sa reer.
Alboury amul quoi.
Cheikh, ay wax dañ koy déglu, kenn du ko lekk.
Non, damay bëgg, non, damay bëgg, c'est que Waaw, ñëwal, ñëwal.
Te déglu ma rek, dëgg mu paxu nopp di dugg ci paxu bakkan.
Waaw, léegi.
Damaa bëgg nga déglu ma.
Waaw.
Dama ne la man su ma jugee entraînement damay reer. Sangu, reer.
Mais couchant mooy li nga mujj lekk.
Jënd naa Ñaari.
Dégguma la de.
Ñaari cere yu 300 muy 600. Bu ci nekk meew 10 dërëm, suukar 5. Loolu ñaar lay doon. Benn bi safaa la, benn bi 8 heures. Benn bi su may lal sama lal bi daa koy dóor, benn bi su ma tëddee dóor ko, tëdd ak sama ngor.
Mu nekk tëdd ak sa ngor. Yow dégg nga, tëdd ak sama ngor, c'est-à-dire que ci guddi gi xiif mën na ko yaat sax, mais day tëdd ak ngoram.
Mais man li ma mënta dégg mooy
Léegi ndekki li lan la?
Man moom ndekki forme si su ma xëyee dinaa def, su ma jógee entraînement suba teel, dinaa laal sama kilo mburu su nekk ñebe, mayonnaise, macaroni, petit pois, ndax bëgguma meer bi may jaay benn kii mela ma.
Plat benn plat gis boppam.
Voilà, damay laal ñebe, mayonnaise, petit pois, sauce pomme de terre ak frite, digal si ñaari nen.
Téléspectateur yaa ngi yuuxu.
Café Touba nga naan ñaata kaas?
Café moom xëruma si ay ñaari kaas rek.
Téléspectateur yaa ngi yuuxu. Léegi loolu mooy ndékki li.
Waaw.
Añ bi ceebu jën, maafe, suppu kànja.
Après soo nelawee ba yeew, laal sa caay rek soo.
Te añ ñëw, te añ bi ñëwagut.
Non, loolu su ma ko deful du ma mën a añ.
Alaaj, man moom dama leen fii bàyyi, wax dëgg Yàlla, ndax man sama xarit bi.
Internet yi ci Facebook bi.
Man daal Yàlla def na ni yaay sama mbër.
C'est ça.
Waaw, ndax.
Oustaz, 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 man xam naa loolu wax nga ko mille fois, mais dañu bëgg a topp, dañu bëgg a topp maanaam.
Cheikh, dama ko Dama ko fee bëgg a bàyyi dem.
Non, déet, déet.
Ndax Alboury xam naa ko. Li muy wax nii.
Non. Pape Abdou Fall promoteur mi ngi seetaan.
Xiif daf maa yomb.
Pape Abdou Fall promoteur mi ngi seetaan, mi ngi bëgg a rey boppam. Luc Nicolaï mi ngi seetaan, mi ngi bëgg a rey boppam. Gaston Mbengue mi ngi seetaan ak Makan Mbengue, ñëpp ngi seetaan. Pape Abdou Fall, réew maa ngi wàcc, mais dama bëgg man balaa ma fiy jóge moom combat, mais dama bëgg xool maanaam dundinu mbër mi, maanaam ni nga xam ne moom lay dundee pour mën a sain ba nga xamante ni si dina mën a nekk ba mën a gérer. Léegi moom nee na balaa muy añ il faut mu naan cere soow, maanaam loolu xam naa genre ubbeeku la.
Lekk.
Après añ bi ñëw.
Du pour man, pour saani ko quoi.
Sànni. Billaay doo dem oustaz, di nga toog.
C'est ça, man foog may lekk ndax dama yor feer, benn feebar insomnie. Man su ma xiifee rek damay sonn. Man xiif jàpp ma quoi.
Waaye yow xiif du sa lukk daal.
Non, jàpp ma.
Mais weeru koor a ngi jege si.
Non, koor gi dégg naa mooy loolu de wala.
Weeru ci des.
Yàlla baax na ba mu ñëw.
Noo koy doxee? Mais koor di nga tiit.
Koor de moom, koor de moom.
Koor moom di nga tiit, koor di nga tiit.
Mais après boo añee ba pare, bo waaw, oustaz, demal te ñëw. Boo añee ba pare, après day am ay dessert.
Ah, boo añee pare Banaana ngay laal, liibaru banaana.
Liibaru.
Man ni sama xaalis toll rek.
Noonu ngay dundee.
Laal noonu laay demee. Même reer nii sax dama laa abrégé nii rek, mais damay reer ba sama xaalis jeex rek ma tëdd. Yàlla xam na.
Serigne Bamba. Léegi nag comme ñun D-Média, Zik FM, Sen TV xam nañu ci teraanga. Ñu ni ba ñu gisee ni da ngay ñëw, Alioune Mbengue mi ngi lay nuyu, ñëpp ngi lay nuyu, réew maa ngi toj, page officielle baa ngi toj, noo nit ñaa ngi commentaire fu nekk. Comme ñun dañu xam ci teraanga te wax dëgg Yàlla nag yow gis nañ ne am na ni noo foo teg lekk fonk lool. Moo tax ñu am ay barab yu ñu dem yoo xam ne suñuy xarit dafa nekk. Ñu indil la ay xéwal yoo xam ni ñun ñooy xéwalandoo ensemble. Waaw, ñun ñooy xéwalandoo ensemble, bu ñu paree naan suñuy boisson.
Voilà.
Lii ay ah kii da xam naa ay galaxndiku lay doon ci yow rek, ay frites. Ay frites la, galaxndiku lay doon ci yow. Donc frites yaa ngi noonu. Voilà, ay frites la.
Làq nga sama ngërëm.
Waaw, noo gan dañ koy teral nag, gan dañ koy teral te yow suñu gan nga, dañ laa bëgg. Donc yi ay frites la en attendant. Ça c'est du poulet. Ginaar la quoi. Fii xam naa ni pour Ginaar la, non, ginaar la, yëkkati ma xool.
Beñe la wala ginaar? Waaw, juróom benn dugub kat.
Non, ginaar la.
Waaw, lii moom pooj la woon.
Laaf laaf.
Man gëj a lekk ginaar, dama perte repère. Korite laa ko gëj a lekk.
Lii ay crevette la quoi.
C'est ça.
Crevette.
Waaw, xel nangu na ko.
Comme xam nga ñun D-Média ñun dañu xam ci teraanga.
C'est ça.
Donc mu ngi noonu. Ay mouchoir yi ñu war a fompoo la. Voilà.
Tey laay gaañu.
Donc yi mouchoir yi ñuy fompoo la, mayonnaise baa ngi ci, ketchup baa ngi ci. Donc mu ngi noonu. Voilà. Boisson bi bu sedd.
Mais lii du ma ko naan, lii du sàngara du ma ko naan.
Déedéet, lii kii la, amul lii amul benn alcool. Lii cidre la, cidre, boisson cidre la boo xam ne maanaam boo koy naan lépp loo lekk comme yow tool fakal daal li ngay lekk, lii day reesal lekk, da koy reesal.
Loolu arrangé wu ma, man bëgguma lekk bu gaaw a rees. Cheikh, loolu arrangé wu ma.
Ga non, mais même bu lekk bi reesee day rees normalement. En même Waaw, nga xiifaat.
xiifaat.
Ba pare yow man dafa am loo xam ne dama la ko bëgg a defal, dama la bëgg a jox ay bon yoo xam ne.
Fii sama oh.
Bismillah.
Am na solo.
Lii cidre la. Boisson, c'est à base de.
Ah, lu fees tuuru.
Fruit la. Waaw, lu fees tuuru.
Waaw.
Fruit lañ ko defaree nii. Donc noonu. Bii tamit dañ ko defaree ak fruit. Fraise la ak nan laa ko mën a waxee? Fraise la ak pomme. Cocktail la quoi maanaam.
Ci gàttal daal da ngaa bëgg ma ndékkiwaat.
Non, dañuy ñooy ndekkeendoo, ñooy ndekkeendoo. Fi mu toll nii yow man bu ma jëlee nii de yow da ngay jël ma jël ñu bànneexu invité yi jël voilà.
Àdduna de lépp teraanga la.
Lépp teraanga la. Waaw, même ñun xamuñu dañu xam teraanga. Boisson bi mooy boisson Sidou Universal Trading moo ñu ko indil. Boisson bi ngi jóge ba Suède.
Lii di fekk seen xaw ma trente.
Trading, Sidou Universal Trading. Boisson mi ngi tudd boisson cidre fruité la tudd, maanaam à base de pomme lañ defaree bii, beneen bi pomme ak fraise. Tey télé bi dina toj, rajo bi dina toj, page officielle bi dina toj. Voilà, tey léppay toj.
Ah, service na.
Tey Alboury mooy sunu gan. Ba Alboury, yow yaay xool boo ci bëgg, boo bëggee.
Yëpp laa bëgg.
Ah.
Man bañuma dara. Aw ma place.
Jëlal bii, xaar ma jox suñu invité yi.
Bismillah.
Grand, bismillah.
Joxal.
Voilà, mais Alboury, lan mooy sa plat préféré?
Man. Bool.
Ah, ci mën nañ commencer. Poulet baa ngi nii.
Bool rek, man lu bool def rek bëgg.
Yow bool mooy sa plat préféré, bool.
Bool.
Bismillah, ayca bismillah. Suñu partenaire bi ñu ngi koy bëggee baax a baax a baax, waa Jolof ci kër.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di bëggee baax a baax a baax. Léegi Alboury dafa am foo la yóbbu. Fii laa la bëgg a yóbbu. Alboury, déglul bi.
Ay kilifa yu mag yu mag a mag yu nekk
Alboury, feccal lu la neex. Non de, defal lu la neex, fii lépp xaj na fi. Ci yow la des. Aca dikkal ci waay cuk lii. Eh ay waay Samba.
Daw na yaram de. Xam nga ne kii way na lépp.
Sere Njaajaan Njaay.
Fàttewuma ci carrière am de.
Njaajaan. Réem benn njéeme, waaw waaw.
Ndeysaan.
Alboury dikkal. Jógal. Waaw waaw. Alboury jóg na. Alboury mbër jóg na. Ma ngay jaayu. Waaw waaw. Ay Buuna Njaay ma jigéen Buuna ba Jolof. Ah. Alboury déggal li ay. Waaw ay. Buuna Njaay ba Jolof bare ma i bi. Waaw waaw. Alboury Buuna Njaay ma Buuna Buuna ci Alboury dikkal. Waaw waaw. Réew maa ngi yëngu. Guitare gi ci suuf maa ngi koy dégg. Xoolal sa bopp. Rajo baa ngi toj, télé baa ngi toj. Alboury aywa waay tëgg retete retete cara barampa ci aywa. Waaw waaw. Retete retete cara karakata ci Alboury daa dégg i bakkal gën gën cëy. Non barke yonent bi. Cëy loolu bu na. Ma jàppal la man. Lu am rythme. Ah ma jël ko.
Yéri cuun loolu day fees ba loolu day tuur.
Yëri cuun ah xaar ma yóbbu la ci yëri cuun ma xool ba xam.
Mais loolu sax xaj na fi.
Déggoo li ma la wax, fii lépp fi xaj. Yi xoolal, defal lu la neex, yéegal, wàccal, montel, fii dëgër na këcc. Waaw, mi ngi noonu.
Xaaral temps bi.
Ah yow déggoo ma ne la fi mu toll nii.
Yow pour ndékki pour nga demee sango.
Waaw, xarañ.
Mu ne.
Li war naa mën a xaaral.
Li ñu la tegal mën nga cee demee sango, mën maa wax xaar añ. Yow rek am nga problème wallaay.
Yëri cuun nga wax grand yëri cuun, mais Alboury.
Waaw.
Yow fan nga juddoo yi Alboury?
Ci réew mi.
Fan ci réew mi?
Naan ci ndox mi.
Fan ci réew mi?
Sangu ci duus yi nga ne.
Waalo wala Dakar wala fan?
Man fii laa juddoo Mbalaxee.
Ba la benn.
Waaw.
Alaaji Daawda Ja.
Yoroo
Alaaji Daawda Ja.
Macha Allah, sama baay boobu.
Yow kay Yow kay surtout Alboury dëgg.
Yoroo Kaolack, màggee Ndakaaru.
Yëri cuun a ngi nii, bi baax na penc mi wala Penc mi baax na.
Na biir. Waaw, loolu baax na, loolu bu gënee nooy mag mun cee fo.
Alaaji.
Eh way Samba.
Ah, na biir na.
Ay ci mi ngi ñëw.
Yokk loolu.
Ay waay gin gin. Waaw waaw, gin gin.
Sa xarit Jekk Faay ñu lay seetaan nii de.
Gin gin.
Loolu dafa war a.
Non, sonn naa. Barki yonent Yàlla Mohamed eh.
Saa yi nee na ma wax la.
Ah.
Nee na ma Alboury mooy mbërëm, nee na ma damaa waroon jox Seex rek.
Non, yata saay dañuy indi Alboury ba sa bureau, mu toog, ngeen toog, ngeen jàppalante. Combat boo xam ni Alboury am na ko, yata saay nga dugal ci sa loxo.
Non, yenn saa yi nee na Mu ngi ci Alboury.
Prêt. Non, c'est xoolal mu c'est moom mooy c'est le lutteur du peuple. Bis naka tey moom mi mooy c'est le lutteur du peuple. Barke yonent bi, parce que xamul tax réew maa ngi koy bëggee. Page officielle bi instant bi dépassé nañu 1000 vues, mi ngi toj, gaa yaa ngi kontaan. Mais Alboury, da ngaa yoroo ci kërum géwal wala da nga yàgg ànd géwal gi wala nu mu demee noonu ca pecc mi? Non, Alboury, yow xam naa faiblesse am. Kii booy bëreeg moom da nga koy dawloo lu bëri parce que fi mu toll nii sonn na ah.
Nee naa la.
Non, yow su ma doon bëre yow.
Waaw.
Man damay ñëw, xoolal, jàkkaarloo yow, doo ma jege. Tak tak, dama lay dóor gauche droite arrière, deux pas en arrière, di la xaar ngay daw rek ma topp la.
Cheikh Sarr, lii du làmb.
Ah.
Xam nga ne fecc dafa metti. Fecckat yi xam nañ loolu, surtout ma poids lourd buy fecc. Xam nga loolu yombul, sa gerees gi day yëngu di lakk ci suuf.
Mais nii yow ci kër ci ay géwal nga màggee wala da nga am dégg nii rek tuwaar fa kan?
Non, li tax du question de kër géwël. Ñun ay géer lañu. Ci gàttal. Mais damaa juddoo ci géer yi. Yaroo ci géwël yi.
Dëgg la.
Màggee ci maabo yi.
Man sax xaaral ma simmeeku.
Xam nga ñun.
Wëpp.
Buñ dégg dañuy tooñ.
Grand tel ma nii fi mu toll nii sama waa ji yëngal na sama yaram yëpp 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 yëpp. Salma men bay Salma men bay, da ngay toog wala nga xool nooy def. Voilà, non, nit ñi mënoo décrocher ñëpp. Man sama téléphone
li may bañ. Li may bañ yaakaar ne son bi sama fort la.
Ah.
Man ay bool sax moomu ci génne la damay man sañu maa génn temps lépp lu dul temps dama naan ko pan.
Cheikh Anta mi ngi bëgg a rey boppam. Nga ni lépp lu dul temps.
Dama naan ko pan.
Mais léegi bi nga dalee bëri léegi, ñaata combat nga am, ñaata victoire nga am?
Temps bi ñu ngi ci huit combats.
Huit combats.
Huit victoire.
Huit combats, huit victoire. Mais sa combat bu mujj bi nga bëre ak Joe Technique, d'accord ma ci, ànduma ci. Parce que bu fekkente ni si ci palmarès lamb boolewu leen. Bu fekkee ci taxawaay, ci poids ak doole, lamb boolewu leen.
C'est que problème bi mooy sénégalais ñoom ma riirandoo moo leen sonal. Nit balaa nga koo dugg, balaa ngaa dugg si moom, da ngay xam moom mooy kan. Mais xamuñu ma. Sama deux combats yi mujj yi. Ci la ma public bu Sénégal xam. Mais dañoo waroon gëstu kan mooy Alboury, fam jugee, ñaata combat la def. Champion boo xalaat bëri naa ak moom. Ci ligue frappe, ligue simple.
Donc yow ci lutte simple nga commencé di bëre di bëre ba dugg lutte avec frappe.
Voilà, siim naa, mëq naa.
Ok, waaw, ñëwal.
Waaw.
Maanaam ci lutte simple nga commencé. Ñaata nga bëri lutte simple?
Zo li ñu boole, zo li ñu boole du làmb. TikTok moo ñu boole.
Mais nan la leen TikTok boole?
Nee naa ki ma mujjee bëreel muy Zal Nengler avant jour. Kooku làmb boole wuñu woon, corona mu ñu boole woon.
Nu leen corona boole nag?
Waaw, toog gëj a bëre, corona boole ñu, ñu bëre. Kii nag TikTok moo ñu boole woon.
Mais maanaam yéen seen combat daal ci TikTok lañ ko tëggee. Parce que day feeñ ci TikTok bi, ngay feeñ ci TikTok bi.
Voilà.
Ok.
Ku ne di toj xam nga moom. Dafa neex dara safu.
Mais yow it noonu nga mel toor fakal, yow it noonu nga mel, macha Allah.
Waaw, bokkuñu.
Yow macha Allah.
Waaw.
Yow sa yow bu waaw léegi mais combat bi ngeen ko jëlee seen première face to face, ngeen jàkkaarloo, mu xool la nga xool, est-ce que tiitut ne man liñ ma booleel lan la?
Non, moom mun na bañ a sax tiit.
Parce que yow ci télé bi nii bu leen di dee gis nii, Alboury boo koy gis ci télé bi nii day ndaw, macha Allah, day ndaw, mais bu la Yàlla wane nga wane la ak moom da nga naan Malick Niang bu taxaw la, tubaar fakal la, macha Allah, catoo ma la.
Loolu Yàlla moo ko def, mais sama yoonu làmb du lii. Peut-être Sénégal booy man booy yenn wane yenn kii yenn te man comédie wu ma taxumaa jóg. Man nee naa la Cheikh Sarr, sama xaalis moo nekk CNG.
Te da nga koy jëli ji.
Day gaaw baa mu yéex rek dañ koy jëli, te làmb dama cay yaakaar. Tax ma bàyyi lépp nekk ci ay année.
Lan nga doon def avant làmb?
Man lépp loo xalaat liggéey naa ko, damaa wut ba sonn, damaa mënta am rek. Liggéey naa nu ne loo xalaat rek liggéey naa ko.
Comme lan? Wax ñu liggéey yoo xam ne liggéey nga ko avant ngay dugg ci làmb.
Lépp lépp.
Cheikh, lépp boo gisee sama yaram bi nga xam ne liggéey naa lépp te war naa mën a liggéey lépp.
Mais yan nga liggéey loo xam ni maanaam.
Yàlla xam na ne bu ma toogee fii di la wax fi ma jaar yëpp.
Non, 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 maanaam da nga may wax rek ni def nga lii, def nga lii, def nga lii, def nga métier bi, jaar nga fii, ñu xam ni yow mi kat xëyoo xëy doon li nga doon tey jii.
Jàng naa daara, jóge fa.
Jàng daara ak sa war aadiyaat dabaxan yi.
Non, wala aadiyaat dabaxan, loolu boo gisee ma wax ko.
Waaw.
Ay tegtal la woon, mais ñu bëri maa ngi dégg ñu ne rek kii day fooyee alxuraan. Alxuraan koo xam dëgg doo ko fooyee.
Jàng alxuraan wàcc nga wala xaaj nga?
Jàng naa ba wàcc.
Waaw, mais lan moo tax?
Daara boo xalaat jàng naa fa.
Lan moo tax nga indi wal aadiyaati dabaxan?
Mais wala aadiyaat dabaxan.
Fal muuriyaati xaddaxan.
Loolu sama saar la, loolu sama saar.
Fal muxiraati nga ñëwaat ne xaddaxan.
Loolu sama saar préféré la. Saar boobu man maa ko bëggal sama bopp, ndax dama cee daj lu metti, dañ ma cee dóoree nu ne, dóor nañ ma ci ba wékk ma ci loolu.
Waa léegi taril ñu wal aadiyaati dabaxan normalement mu jub comme wàcc nga.
Wala aadiyaati, est-ce que du ma ko tajwid?
Tajwid ko.
Yaa jommal réew mi.
Non, yow kay fi mu toll nii tey moom réew mi dañu bëgg, damaa bëgg réew boo fi jógee réew mi xam yow yaay kan. Da ngaa yor ay bagage nii di reeloo nit ñi, mais am na lu ne ci yow. Ayca, tajwid ko. Aouzu billahi min asheytaani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amay waane nag alxuraan.
Bàyyi da ngay waane, waaw, wax yàlla la.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، المهريات قدحا، المغيرات صبحا، فأثرن به جمعا، ووسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على حبه لشديد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Sadaqa allahu alazim wa balaga
صدق الله العظيم.
Tubaar fakàlla ah.
Waaw.
Macha allah, macha allah.
Li tax alxuraan ji ma juum foofu. Du question de
Émotion bi, émotion bi. Waaw.
Man dañ ne ma boo ko boo daanee tari ko, ma daan fàtte koo tari ndax siif mu ma siif. Pare nag journaliste yi mu ñëw sama xel. Léegi nag la ma ko tari noonu, man xam naa ne ba ma paree xam naa ne la ma ko tari dawul yaram.
Mais moytul nag.
Insisté waat naa. Mais dawul.
Mais jàllul.
Dawul yaram.
Émotion.
Ma xam ne juum naa.
Émotion bi la.
Mais di ko jégalu ndax fii Sénégal la. Dëkku diine la. Dëkku lislaam la. Mag ñu baax ñëpp fi lañ dëkk. Sénégal moo ëpp ay daara ci monde bi. Màkk sax mun naa ne Sénégal ko ëpp ay daara.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Te ñun dañ ñoo yar ci diine ak lislaam.
Dëgg la.
Ñun dañoo xam li ci alxuraan. Moo tax duñu ko fooyee. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Mais sénégalais yi daa ci am ñoo xam ne nekk seen ruqu.
dañoo Di yàq.
Alxuraan rek lañ bëgg.
Dëgg la.
Te buñ la meree ci loolu, buñ la ñaanalee yàlla da koy def.
Dëgg la, kon yaa ngi tuub di jégalu ci loolu.
Maa ngi tuub ci loolu bu baax a baax, di jégalu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne nag xamuñu. Moo tax ñuy waxee yenn wax yi.
Mais tey ji yow tey Yow tey ji
ma fooyee alxuraan. Cheikh, wala aadiyaati sax, yow boo bëggee dégg dëgg, gars yi gëj nañ ko dégg.
Wallaay dëgg la, waa gars yi gëj nañ ko dégg de. Wala Gars yi gëj nañ ko dégg.
Eh, Cheikh. Cheikh, wala aadiyaati, xoolal, déggoo ma de. Man chaque fajar damay julli suñ jumaa koñ bi. Dama fay julli fajar, julli fa 2 heures, julli fa tàkkusaan ak gée. Mais gëj naa dégg paa bi di ko tari. Te temps yëpp moom lay tari.
Temps yi moom lay tari.
Waaw, ñu bëri dañ ko fàtte woon, mais ma
Nga delloosi ko.
Ma delloosi ko, léegi ñëpp bëgg ko.
Tubaar fakàlla la.
Léegi ñëpp moom la ñuy jullee léegi.
Léegi ginnaaw jàng alxuraan bi nga jàng, jàng daara ba wàcc alxuraan, à part loolu am na ay métiers yoo jaar laata ngay nekk mbër.
Waaw, def naa tailleur. Def naa mécanicien.
Def nga mécanicien.
Def naa peinture.
Peinture yi nii.
Def naa tôlier, waaw.
À huile, à eau yëpp def nga ko.
Def naa.
Enduit ak yëpp.
Voilà, def naa tailleur.
Def nga tailleur, waaw, def non, def nga tailleur, def nga mécanicien, nekkoon nga peintre.
Waaw.
Maanaam di peinture ci kër yi.
Ak wat, di wataate, di wër di wataate. Sama mag coon.
Di wat.
Wat, damay wat lu neex.
Ah.
Waaw.
Loo commencé woon di wajee peñ ak lañset wala tondeuse ak ñoom seen?
Tondeuse laa commencé.
Après nga jóge.
Damaa ñëw fekk sama place mu mag coon. Lépp mu nekk fa muy liggéey, ma ñëw toog di wat lu toog.
Nga jóge ci wat.
Ma jógee ci wat, dem ci géej gi. Mool liggéey naa.
Grand, Jëleen ngeen xel yi, jëleen ngeen xel yi, jëleen ngeen xel yi.
Alaaji Cheikh Sarr mool.
Jëlu ci kan bi di ñëwal, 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 ñëwal barkeelu.
Liggéey naa.
Dayoo ñëwal.
Liggéey naa ci géej gi. Lépp loo xalaat rek, ay même vie de fosse sax koñ ba liggéey naa ko ba.
Vidé nga foos.
Lépp.
Dugg nga ci géej gi.
Jaay naa jën, jaay naa lépp. Lépp loo xalaat rek liggéey naa ko.
Est-ce que
Yàlla xam na ko, jàng naa oto, jàng naa lépp.
Yaa ngi sa permis de conduire.
Voilà, mais li Yàlla dogal. Liñ naan li Yàlla namm war na. Li jaam bi namm tamit war na.
Mais loolu lépp bi nga koy def.
Yow jaam bi boo bëggee Yàlla bëgg. Yow jaam bi da ngay bàyyi li nga bëgg.
Dëgg la.
Topp li Yàlla namm.
Dëgg la.
Ndax toujours rek la Yàlla namm rek mooy nammi nammi. Te dañ lay wax àdduna ñett la. Boo ci nekkee da nga ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg? Ba ca jiitu àdduna la. Boo ko bàyyee mu bàyyi la, boo ko bàyyiwul mu bàyyi la.
Dëgg la.
Kon dañ ne bàyyi ko balaa mu laa bàyyi.
Bàyyi ko balaa mu laa bàyyi, dëgg la.
Ba ci topp Yàlla la. Yàlla dana la jàpp ko balaa mu laa jàpp.
Dëgg la.
Boo ko jàppee mu jàpp la. Boo ko jàppul mu jàpp la. Kon nag teel ko jàpp balaa mu laa jàpp. Ba ca ñeenteel ba, bàmmeel la.
Bàmmeel.
Bàmmeel, gars yi nee nañ sew na, lëndëm na. Te lu nekk ci biir.
Dëgg la. Léegi xam ni ñuy def.
Ñu ne nag nga def ci balaa ñu la cee def. Boo ci defee ñu def la ci.
Boo ci deful ñu def la ca.
Kon nag teel caa def balaa ñu la caa def.
Léegi xam lu ma bëgg. Dama bëgg ñu yéegewaat niveau yi tuuti, après del soit ci waxtaan bi. Tey dañuy yéegee niveau bi, après bu ñu paree waxtaan. Ayca, neewoon nga morceau bu ma la jox rek mën nga ca.
Waaw, loolu.
Papa, kaay jàppale ko, kaay jàppale ko, mënut a ñàkk. Waaw, déggal li bastion bi baax na.
Yow foo jaar yoon la.
Ayca, dikkal.
Man ñàkk laa
ne mbaca mbele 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 rek di wax rek ratatati rek.
Foo ne?
Ay, ñëwal. Wax rek mbele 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 rek, wax rek di ratatati rek. Waaw, cey loolu. Ay ay eh Alboury ratatati rek, ratatati ratatati rek, cey loolu. Ay ratatati ratatati rek. Waaw, ci la neexee daal di daas. Alboury Mbër mooy sunu gan tey. Ay bu la neexee daal di daas ci. Ay bu la neexee daal di daas ci. Waaw, ay bu la neexee daal di daas ci. Ay bu la neexee daal di daas. Alboury, Alboury, ay bu la neexee daal di daas ci. Déggal. Koko sax bakkal ku dagurat ku daggi da ku daggi dag. Bak baa ngi ñëw ci. Waaw.
Man daa may sargal Youssou Ndour. Ay waaw waaw, sargal Youssou Ndour.
Sakit teg na ma neex ci gin teg mam tey yow doo ngay doos ci teggin ci taas jër raw teg ay nii rek la ñu koy defee wool ma ma.
Waay tëggal eh.
Ki taas ki taas ki teggin doxal waay rek sakki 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 rek jër ayo ay man dooma tere dund jàmm la woote ak ambiance.
Saa ay bool sax dama koy.
Non, télé baa ngi toj, télé baa ngi toj, page officielle bi mi ngi toj, bu Zik FM mi ngi toj, ah waaye tamit nag bu Sen TV mi ngi toj, réew maa ngi toj. En tout cas fi mu toll nii message yi ma jot bëri na. Bécaye Guédiawaye info, Cheikh bu Waalo, Cheikh bu Waalo ma nga ba France di la seetaan.
Waaw, sama xarit.
Ana Dabaax mi ngi lay seetaanee ba Amérique, Washington. Suma xarit Lahat Cissé mi ngi lay seetaanee ba Ngumba Ngewul. Fi mu toll nii réew maa ngi toj. Di maxu bu Wal Fajiri nee na moom danaa sopp.
Waaw, di maxu.
Waaw, suñu benn xarit bu ñuy wax.
Nee naa la otoraay bu jubee gaar day korne di maxu. Lii ma sol nii. Lii. Jabaram tata lii la. Moo ma ko jox ak tubéy bi.
Luy wax nii.
Barki yonent bi, dem dama faa jaar romb ko rek. Mu ne ma kaay. Dégg naa Cheikh Sarr da lay invité, solal lii.
Déggal loolu.
Moom tata lii ka.
Ñoo def nii.
Tamit Xaadim Fall.
Xaadim Fall.
Borom KF collection. Yow kooku moo ma def nii pile bii.
Déggal lii. Moo la laal pile.
Pile bi moo ma ko laal. Tàng na trop.
Déggal loolu.
Waaye moo ma ko laal ne ma sañsel.
Waaye déggal loolu.
Ndax loolu moom yàgg na koo def.
Déggal loolu.
Di sant tamit waa caabi ji.
Waa caabi ji.
Waaw, ñoom dañoo jàpp sama combat bi, may ma ay t-shirt. May ma ay ticket.
Lan la?
Jàppale ma, jàppale ma nu ne.
Kii xëccal.
Yaa ngi dégg.
Fii la grand. Mais Fama, demal nga servir sa bopp, demal jël boisson jigéen. Fii firi la, ñun nekkuñu ay kii yooyu de. Fama, demal. Mais Alboury.
Waa caabi ji.
Mais fii kër gi am nay soxna yu baax yoo xam ne war nga fee mën a jël nag.
Loolu nga gis yow.
Waaw, mais gis naa loolu.
Ah.
Nday awaa ngi nii. Fama ngi nii.
Waaw, seetal loolu.
Waaw, nday awaa ngi nii. Fama ñëwul, wan ko, wan ko.
Mais man damaa bëgg jigéen, mais ñemewuma ko.
Mais mës naa dégg nga ne yow jànq nga quoi.
Waaw, damaa vert.
Jànq bu góor nga nii.
Ba yàqu, Yàlla xam na ko, du ma waxantu.
Munoo musoo cu musoo caa musoo ñam xorom nii nii.
Dégg naa daal ñu ne neex na. Ma ne leen bu dee ni mu neexee noonu la neexee. Ma xam ne neex na.
Kon neex.
Cheikh Sarr.
Waaw.
Man damay entraîné. Ñëw damay sonn lool, mais damay tëdd ak sama ngor.
Waaw, yow ngor gi rek.
Doo ma déglu. Ngoroo ma sonal. Ndax Deux séances.
Ñaata ngay entraîné par jour?
Ànd ak ci waa écurie Sa Ñambur, américain bi mooy suñu coach, moo ñu teg lu métti. Ànd ci ak booy ak ñoom Pape Gueye, ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, waa Sa Ñambur, écurie boobu laa nekk, dañ ciy jàpp bu baax a baax.
Écurie Sa Ñambur moom.
Voilà.
Ñoo basé.
Xam nga lan moo amul sens? Ah. Asaaloo asa bombe. Liggéey denc da koo gën a wóor.
Liggéey denc.
Waaw.
Daa gën a wóor.
Daa gën a wóor asaaloo asa bombe. C'est que boo bëggee dara, da ngay def dara, bàyyi dara.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, jigéen neex na trop. Te toll ci def ko dafa war. Mais boo ci tollee nekk ci benn dynamique wala nga nekk ci benn yëf. Te ñun làmb yi ñu nekk dafa laaj doole. Doole la laaj, doole. Ñaari mbër dañuy taxaw rek, bëreeguñ sax nga xam kii daan.
Waaw, doole dëgg. Dëgg la, doole laaj dëgg dëgg dëgg.
Ndax doole yow ci doole ngay jugé.
C'est que et puis Yàlla li mu yor sax moom mayoo
te kooku mooy daan. Yaa ngi dégg. Am na fooy toll da ngay jaayanteeg sa bakkan. Man damay jógee entraînement sonn, mais damay sangu raxas ko ba mu set ma denc ko, amul problème. Wuy ma barki Seydina Muhammad, bis bu ma demee ba nekk ba.
Xel mi dala koy laaj, mais daal yow da nga naan déedéet.
Damay raxas rek denc, déggoo ma de. Su ma demee daa Seex.
Waaw.
Su ma demee ba li ma bëgg ci làmb ma am ko. Ñu gis ku bëgg jigéen.
Ndeysaan, xanaa ñaata nga ciy takkandoo suba ñett xanaa?
Damay am ñaar, ñett, ñeent. Boole kook doxaan mu rëy.
Mais Alboury, yow li la dese pour nga am li nga bëgg, maanaam am li nga bëgg ci làmb mooy le sommet nekk roi.
Benn deux ans rek, benn 2 ans, benn 3 ans rek.
Yow fii ak 3 ans yaakaar nga di nga sëgg bëre roi des arènes?
Waaye 3 ans bëri na. Man 2017 laa dugg ci làmb.
Waaw, parce que man loolu laa doon bëgg laaj, maanaam noo duggee ci làmb? Da nga xëy doo ko doon bëree ci tefes gi, gars yi dem ba xam ne yow làmb mi ngi ci yow, nga def dugg ci wala nu dem?
Man góor musuma duma. Ba ma nekkee daara jaag ak ba ma nekkee sama
Copain ngay xool, ñu lay dégg de.
Ñoom ñu ngi nii, laaj leen, dama leen doon noq ñoom ñëpp temps booy.
Kat ji yow ponkal mi.
Ci noonu laa koy noqee. Xoolal ak ñeneen ñu dul moom.
Ak waa ji ni toll ni duma nga ko.
Man ku ma yeb ku ne da nga maa fekk ma xiif.
Mbaa ngay nelaw.
Da nga maa fekk reeraguma. Ku ma yeb ku ne Yàlla xam na ko. Mais bu ma suuree nekk sama ne en état, ku ma tooñ ma duma la, ku ma ñaan ma may la. Góor musuma yeb.
Mais ni nga bëggee duggee ci làmb ji nii nii nii.
Waaw.
Ak maanaam fit beeg rigueur gi ak ñàkk ragal ni nga duggee nii, mën naa ni boo ko bu fekkee ni nga bëgg a toppee dund gi, dinañ teg sa avance, mbër du ko laal. Loolu dama la koy wax nag.
Ah, ndax la?
Parce que xamul tax man gis naa benn da ngay kaf di foo di ree, mais bu arbitre ne për, Alboury nekk beneen nit.
Mais damaa bëgg nga xam Loolu caaxaan day jeex, ndax su may génn sama koñ, waa Grand Médine, billaahi kenn du am foo jour sama veille combat rek. Koñ ba day fees dell. Booy da ngay gis xale bu ndaw bu jógee fee ne la bàyyi su laamu ji suñu bakkan lañ ci teg.
Dëgg la.
Yow kooku bu ci tegee bakkanam, yow miy bëre ji, yow lan nga ci war a teg?
Ah, loolu de moom dëgg la moom.
Voilà, ñooñu nag ñoo ñuy soññ waa Grand Médine, te sama booy dañ ciy sonn.
Dëgg la.
Ay ñoom Fallou.
Waa Grand Médine nga.
Waaw, waa Grand Médine gii laa dëkk. Fa laa juddoo, yoroo fa, màggee fa.
Tapet du fa dox.
Non, ñun bàyyi nañoo tàppet.
Foofu tapet du fa dox Grand Médine.
Déggoo ma rek, ku ñu tooñ ñu may la, ku ñu ñaan ñu may la, waaye ku ñu tooñ ñu duma la. Duñ maye dara.
Est-ce que
Nee naa la mooy loolu, ku dee bàyyi projet Cheikh. Ragal yëpp, ragal yëpp Yàlla la.
Ndongo Maar mi ngi ñuy dégloo ba Medina, ñu ngi dugg nuyu baax a baax Babacar Mar, sunu xarit la. Mais Alboury, instant bii nii yow combat biñ la jox, nga xam ni jóomi wax fa dëgg Yàlla, bu dee ci doole tolloowu leen, bu dee ci palmarès tolloowu leen, lan moo tax nga jël ko tamit?
Non, nee naa la TikTok moo ñu boole.
Mais gaañ nga ko nag.
Non, làmb ji moo laajoon loolu, te tamit moom champion la, te boo gisee dama ko respecté trop. Ndax dafa mën a bëre, ndax daan na fi champion bu ne. Damaa topp ay combat am yëpp.
Saa yoo ni ngay respecté nit moom, Yàlla boo ma respecté.
Déggoo ma de, damaa topp ay combat am yëpp. Xam fooram, xam léppam. Làmb ji kooku du ku ñuy jàpp di ko daaneel muy jaaxaat.
Maanaam dóor moom ne nga ne.
Voilà, moo tax jéemuma ko sax daaneel. Ñi xamul nag xamuñu.
Ndeysaan, fii moom jooy nga.
Bu dee bëre rek dama ko am ba mu doy. Bu dee
Fii moom jooy nga ko, jooy boole yow da ngay jooy boole di wax sa soxla.
Ah waaw, mais àdduna lépp teraanga foog ngay wax. Man buñ man bëy laa, buñ may rey sax damay wax.
Xam naa ne yow taw booy yaay ta booy yi nga xam ne da leen daan dóor ñuy jooy ni añ bi yàq ñu tiit.
Ca kaw laay Waaw, Wax lu leex di boole, man yooyu laa def, damay wax.
di lekk di jooy. Da ngay ne ci ndab li di jooy di lekk.
Waaw, di waxaale sama soxla. Cheikh, ragaluma loolu, mais Cheikh tamit waa Grand bi dañoo sonn si man. Yàlla xam na ko.
Waa non, yow fi mu toll nii am nga temps bu bëri, ñu ngi fi ba 14 heures, dese nga 30 35 minutes. C'est-à-dire que tu as le temps, daa la may benn 10 minutes boo xam ne da ngay gërëm ku la neex.
Eh way sam.
Di gërëm ba doyul sëkk.
Xel
Yow fi mu toll nii dama bëgg nit ñi xam kan mooy Alboury.
Mais tamit waa caabi ji dama bëgg sërxal ko nii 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 nii.
Caabi ji, waa ñëwal ci waa caabi, ñëwal ci waa caabi ji.
Seddee day soof.
Ñëwal ci waa caabi ji, ñëwal.
Sama t-shirt làmb yi ñoom ñoo ko géré. Ah, ñoo géré t-shirt yi, ñoo géré ticket yi. May ma ay ticket yu bari na booy yi dem. Yaa ngi dégg? Ñoom ñoo géré loolu. Kon loolu dafa rëy. Ba pare may ma terrain.
May la terrain teg ci.
Waaw.
Ah, loolu Loolu rëy.
Dama nag terrain baa ngi noonu. Loolu neex def ci. Mais nag Yàlla dafa dogal terrain bi man amaguma ciment.
Waaw, mais doon ciment.
Ciment.
Non, da ngay am ciment.
Waaw, da nga may déglu nag, instant bi teeru toolu dànk laa ko def nii ba Yàlla.
Mais bu ma la yow bu yow bu ma la dégloo doo am ciment. Dama lay bëgg a gars yi jox la ciment nga naan la.
Waaw, defal loolu.
Ah, loolu laa bëgg, gars yi jox la ciment yi.
Ak téléphone barki sëñ Bamba sa xoolal sama veille combat bi la sama booy dóor sama ko.
Sa téléphone gars yi dañ ko dóor.
Dañ ne suba la sama combat bi, billaahi. Xoolal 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 bi ma yor, Cheikh Sarr.
Non, lii du yoon. Lii moom léegi borom téléphone yi.
Xoolal sama baaraam bi ni mu amee yaram ndax bés.
Léegi sama xarit yi nga xam ne ñu ngi seetaan télé bi, ci di seetaan télé bi, damaa bëgg léegi-léegi am ku ma ci yónnee téléphone bu baax, mbaa ni mën na jaar sama place ñu jox ko téléphone.
Billaahi, nu mu mel baax.
Ngeen jox ko nag.
Motorola.
Déedéet, du ma du loolu doxuma ci. Damaa bëgg yow boo déplacé woo.
Waaw.
Damaa bëgg boo déplacé woo di dem place su jàmbur wala nit dina jox mu jox la téléphone bu cher bu rafet.
Wallaay ndeysaan.
Loolu laa gëm. Nit dafa fort te da nga fort. Doo n'importe qui ci réew mi.
Ak Ahmed Thiam tamit, Ahmed Thiam jàpp na si t-shirt yi.
Doo n'importe qui ci réew mi.
Tidiane Diallo jàpp na si bu baax a baax a baax. Cheikh Sarr, Kaolack dama fa am, ndax fa laa jàngee daara, fa laa yaroo, fa laa defee lu bari. Waa Kaolack dañ cey jàpp bu baax a baax, ku ci mel ne Assane borom Kaolack, ah, ak Ousseynou Seexu Yàlla yooyu, ak ku ci mel ni Ablaye Diak sama grand la, jàpp na si bu baax a baax a baax a baax. Ak ku ci mel ni Tafa Gueye, Tafa moom it wéef na ma lu am jom. Waaw.
Kon dem nga.
Wax dëgg Yàlla. Te waa CNG yi nag dañ maa dagg xaalis bu bari sama combat bi. Te man instant bi, Cheikh Sarr, déggoo ma de, Man damaa yoreel ay maara xaalis bu ma la fenul.
Mais loo def bañ dagg la? Waa CNG, loo def bañ dagg la?
Non, juste rek temps bi ñu mayoon ci géew bi dañ fa yàgg. Ak ci ma yoroon benn affaire, ñu ne ma bu ko laalale kii, ma juum ba laalale ko te tayuma ko. Ndax ñun xam nañ li CNG bi nangu ak li bañ. Léegi nag man paa yi dama leen a yoreel xaalis, danga may déglu, te paa yi dañoo yor sama tur dëgg ak sama turu yaay. Ku ma si joxul sa xaalis danga may liggéey, yaa ngi dégg.
Non, fii avant ñu dugg direct, yaa ne ñu liggéey du la jàpp.
Voilà. Loolu dimbali ma ci rek. Ku ci mel ni Cheikh Bamba général. Saltige caajaay bi, moom day ñëw def déplacement, ñëw ngemb ma, jugee caajaay ñëw ngemb ma.
Te nga bañ wax say mara.
Wax dëgg Yàlla, moom it sama waay la, yaa ngi dégg.
Mbëri dañuy sant seen mara yi rek effacé dem.
Bëri na. Bëri na maara yi may jàppale. Ku ci mel ni Cheikh Baye Ndiaye, borom solution. Ambassadeur of peace and love, waaw loolu.
Sama Ndiaye sama xarit, kooku sama xarit la.
Waaw, moom it day jàpp suma mbir bu baax a baax a baax a baax. Ah, chaque jour moo tax ma xam moo tax Ma am hamburger.
Baye Ndiaye damay dem këram.
Ak madame la maire commune Patte d'Oie.
Damay dem këram.
Ah, Maymouna Dieye, xaw monsieur le maire Maymouna Dieye, moom it day jàpp suñuy mbir bu baax a baax a baax a baax. Ak Mohamed Seri Salima tamit, moom it day jàpp suñuy mbir bu baax a baax a baax. Cheikh Sarr, nee naa la man li ma yàpp ciy bëy, fanaan ko si njànj, añ ko si ceebu Kina Diop. Kina Diop damay añ ba seen safor bool bi.
Ba seen.
Safor mooy bool bi. Xam nga ci digg bi dañ fa damay añ ba seen ko te du ma bàyyi te sama dërëm du ci dem.
Marque bi
Xam nga kooku tamit.
Bi dégg nga nii.
Yaa ngi dégg, xam nga kooku tamit dañ ko war a sant.
Day tim bool bi di lekk ba gis safoor bi.
Yaayu Bintu.
Waaw, xam nga marque safoor.
Yaay Bintu Diop.
Alxuraan, yow xoolal, nit du la mën ci làmb. Dinañ la ñaanal ba nga nekk roi des arènes ak ñuy faj.
Yaay Bintu Diop. Ak.
Faama sooful de.
Waaw, ak mama.
Ma ne Faama sooful de.
Ak Omar Diop.
Faama sooful de.
Waaw, xel nangu na ko. Xel nangu na ko. Non, man poids lourd ba laay war, taay bu mag ba.
Ah.
Boo bëggee jooy da ngay tooñ ku la mën. Cheikh Sarr, jigéen balaa mu maa neex dëgg am ay rew yu dijj.
Rew.
Baaraam, waaw.
Ii, Faama ko.
Te bu xees laay wër.
Faama, kon il faut nga dem wuti ay rew.
Waaw, te jéem a toppatoo.
Alboury wax na li mu bëgg.
Waaw.
Ci Alboury.
Loolu sama plat préféré la. Youssoufa Niang tamit, borom Grand Médine, Youssoufa Niang, ñu ngi koy sant bu baax a baax, gis nañ taxawaayam ci combat bi. Xam nga ku ci mel ni tamit Amet borom deux.
Waa léegi nañ dugg ci waxtaan bi, am nga temps.
Waaw, dëgg neexul. Yow damay Tumbalaale rek di waxaale.
Waaw, dañ dugg ci waxtaan léegi. Léegi daan nga jeu, daan nga jeu technique ba pare. Instant bii nii, est-ce que am nga ay promoteurs yu lay contacter ak di la jox ay combat?
Waaw, ñu ngi may proposer ay combat. Mais juste rek, xam nga bañ jugee ci combat yàggul. Ñun pare nañ, war na ay xale yu ndaw lañ, war nañoo mën a bëre la 20, bëre la 27. Ndax entraînement, ndax démb ak barki démb yëpp damaa dem entraînement. Te entraînement moo gën a metti fuuf bëre ji. Waaw, kon ñun tegguwuñ suñu tànk. Promoteur bu ñëw, waxtaan ak ñi nga war a waxtaan ak, waxtaan ak Pape Gueye américain ak Diaw Fara. Waxtaan ak staff bi, ay ñoom Aada Lay, ah, ay ñoom Ali, ay ñoom Fallou, ay ñoom Assane, Ibou Gueye, xam nga staff bi. Képp combat bu ñu ne ma demal bëre ji rek, man damay bëre ji, ndax man nekkuma fi di tànn adversaire.
Waaw, mais nag xam nga boo toll instant bii nii, moo xam ma yow nii toll nga nag ak tànn adversaire, parce que du adversaire bu ñu la boolee da nga war a bëre ak moom. Bi ci njëkk mooy waroo bëre ku ñu xamut. Képp koo bëreel, mbër la bu ñu war a xam. Nga xam ko, ñu xam la. Maanaam yow nekkoo pour yóbbu kenn, yóbbu yow nekkoo pour di yóbbu kenn. Donc war nga benn, war nga am bëre mbër mu ñëpp xam, waaye tamit war nga bëre mbër moo xam ne làmb da leen boole. Tey jii man ni ma la gisee nii, tey jii sa combat, ah, ma noppi.
80 kilos laa ak libre ak genn waa libre, diisuma de Cheikh Sarr car masa.
Mais nii man gis naa sa combat. Gis naa sa combat.
Yow Amateur nga, yow da ngay seetaan làmb ndax da ngay topp làmb.
Mais gis naa sa combat ak kii, ah, ak gis naa sa combat ak Ndiaye Tine.
Ah, kooku sama fans la.
Mais boo ko jàppee noonu tamit doo bëre. Il faut tamit yow nga démarqué wu.
Man déggoo ma de, man tànnuma adversaire kenn te bàyyiwuma fi kenn. Déggoo li ma la wax. Suñu waa kër laa fa bàyyi.
Ndiaye Tine moom Instant bi mi ngi dugg VIP.
Kan si?
Mais mën na wàññeeku, defal la bagage, continuer.
Ah, man.
Ah.
Man ko rawuma si làmb.
Waaw, mais instant bii nii, niveau bi mu toll la fa de.
Ah, ndax lan?
Ah waaw, Ndiaye Tine.
Ah waaw, baax.
Ndiaye Tine li mu am ci ay combat ak victoire moo ko nag, dañu wax dëgg.
Ah, man.
Ndiaye Tine tey buy bëree da lay may chance rek.
Ah.
Waaw, da lay may chance.
Chance pour sangu la, Cheikh. Man fii kenn mayu fi kenn chance. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Fii kenn mayu fi kenn chance. Làmb ji Ñun bëre moo ñu tax a jóg. Ku ñu Yàlla, ku ñu làmb boole, ndax Yàlla noppi na. Nee naa la nee naa la Yàlla buy def mbër day bàyyi ba ñëpp nelaw, mu def ko fa, ñëpp xëy rek gis ko.
Mais tey mbëri Maanaam Yàlla buy.
Buy def mbir, day bàyyi ba ñëpp nelaw, mu def ko fa, ñëpp xëy gis ko.
Dëgg la.
Yàlla def na li muy def ba noppi, kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Képp ku ma làmb booleel ak képp ku ma war a bëreel, dinaa bëreeg yow. Tànnuma kenn.
Dëgg la. Ñu ambiance tuuti. Ndeysaan. Ñu ambiance tuuti.
Ndeysaan.
Dooley waykat bi mooy public bi man de.
Morceau bi nag bëri na ñu ko mënta fecc ndax li mu laaj a bëri.
Kàlla.
Fu mu nekk yéen a ma fa yóbbu, yéen a may dooleel dooleel, ay waay ay dooleel muy dooleel.
Déglul. Kii mooy Mboy ma jaaga. Ñëwal. Ii.
Géejawaay déglu leen ma.
Waa Géejawaay jóg leen.
Maa ngi way doomi Géejawaay.
Alaaji Ahmed Aïdara.
Waaw.
Cey loolu ah.
Waaw, monsieur le maire Alaaji Ahmed Aïdara.
Waaw waaw.
Nee naa la yow sérif nga.
Boole naa la ak moom ëllëg boo ma tee combat faw mu jàpp ci.
Non, da see war a jàpp ni balaa paayee ma liggéey.
Yow heure boo amee combat woo ma téléphone ni ma am naa combat, ma woo la gars yi la war a jàppale. Maa la wax.
Cheikh Sarr, nee naa sama bore dama ko war a fay instant bi nii.
Ñëwal fii.
Lii mooy wàcc leen.
Bi mooy wàcc ci suuf, am na mbër yu ko mënta fecc nag parce que wàcc bi yombut.
Man lépp laay def.
Ñëwal fii. Ci suuf. Wàccal ci suuf. Ñëwal. Wàccal, wàccal ci suuf.
Wàcc leen.
Ci suuf.
Wàcc leen.
Wàccal ci suuf.
Ngañ ma jaaga.
Wàccal, wàccal ci suuf.
Wàcc leen.
Ci suuf.
Wàcc leen.
Wàccal ci suuf.
Wàcc leen.
Wàccal, wàccal ci suuf.
Géejawaay tey ma wayal leen.
Gét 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 gét. Waaw waaw ay. Waaw waaw. Waaw waaw.
May way nga ni waru fee am. Booy ma jaaga sañse nga ni neexu la. Ay waay lu ñaaw baaxul. May bëggal Géejawaay nga ni yaa bañ. Su may dox sax nga may wax lu ñaaw. Xale yi di ma bëggee, mag ñi di kontaan ci man. Kon daal lu tax ngay wax lu ñaaw a ñaaw? Bul ma wax lu ñaaw. Sa nawle bul ko def lu ñaaw. Géejawaay tey ma bëggal leen. Ay science.
Ci xel.
Ay science.
Def ko ci xel.
Ay science.
Benn nandite moo ma gënal téeméeri ngaaka.
Ay science.
Ngaaka baaxul.
Fama Lawbe.
Ci xel.
Ay science.
Def ko ci xel.
Ay science.
Benn nandite moo ma gënal téeméeri ngaaka.
Ay science.
Ngaaka baaxul.
Ay science.
Ci xel.
Ay science.
Def ko ci xel.
Xel du jar mu dul xalaat.
Bul jaay.
Non, c'est que dama bëgg a wax ak téléspectateurs yi, wax tamit ak auditeurs yi Zik FM yi ak ñi nga xam ñoo ne ci page officielle bu Zik FM. Tey ji Alboury la ñu dalal. Alboury mooy fecc. Waa Alboury mooy fecc nii ci studio bi. Alboury jógaatal, jógaatal na neex. Non, fi mu toll nii boo bëggee dégg-dégg barke yonent bi, Sen TV mi ngi toj, page officielle bu Zik FM mi ngi toj.
Cheikh dibi xeeñul.
Waaye Zik FM 89.7 mi ngi toj. Alboury Biram Penn ñéeme.
Ma ne dibi xeeñul.
Mbër mi ci réew mi.
Yàpp xeeñul.
Ah.
Yàpp xeeñul.
Non, dibi xeeñul de. Léegi ambiance la ñuy def rek tey, ambiance la ñuy def, wax ji du bëri parce que dañoo am gan, te gan gi ñoo am tubaar fakal la, ñëpp xam nañ ni ndaanaan la. Boo amee ndaanaan da nga koy yaatal. Léegi xaar ma am fu ma la yóbbu, il faut ma am fu ma ko yóbbu.
Na doon jàmm rek.
Non, yow kay xam li ma gën a neex ci yow mooy am invité boo xam danaan la loo ma jox ma jël.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw waaw.
Ndaanaan laa ñaari yoon.
Wàccal ci suuf.
Damaa mën ci bii boor, mën ca bee boor.
Yow koy fi mu toll nii Assane Thiam maam boy bi laa la jox rek, jógal rek ñu jàkkaarloo.
Maam bi ci kër gi lu may wax ak sët bi? Waaw, sët bi ci kër gi lu muy wax ak maamam? Maam doo ma may dërëm? Dërëm may ma dërëm. Ay gone gi ñu bëgg xaalis. Yow nag man de dërëm bu ma sa baay jox rek goropot goropot ba mu jeex rek.
Yaa di Samsu Soodaan, Fallu yàgg nga daan unga lambi Soodaan, maa ngi lay siyaare. Yow la Yàlla wóolu, ñu ne nen di wóoloo, yow la Bamba doyloo, góor doo xawaare.
Ëpp naa def fi mu toll nii, bul toog, morceau bi daa toog de.
Mu lekk ko dee.
Nga di jënax boo ko bëggee rey.
Mbiskit nga koy tegal wala get xorom ko mu lekk ko rek gaaw.
Mbàkke yaa yoo jaajëf, képp kuy muritu xam na yaay doonay Bamba. Dama juddu xàmmee laajte ko ñu ne dem na, man ma màgg xàmmee laajte turandoo ñu ne dem na. Dama juddu xàmmee laajte ko ñu ne dem na, ma ne lu ko yóbbu ñu ne ma janiw, su ma mënoon xeex ak janiw Fallu lay du dem. Xooloo day gumba doxloo day la bañ, xooloo day gumba day la bañ li ma metti moomu daaloo.
Cey la ci Alburi.
Turandoo fekkewuma sa ay.
Alburi boo feebare mu ne ay supp ren ay supp daaw boole ko baaxal na teewal waaw.
Def ma mokkal ba tey.
Ci Rajo baa ngi toj.
Def ma
Sen TV mi ngi toj.
Li ma metti moomu daaloo.
Jógal.
Turandoo sa ay.
Alburi. I Boo feebare mu ne way supp ren ay supp daaw boole ko baaxal na teewal.
Waaw waaw. Juddu naa xàmmee laajte ko ñu ne dem na.
Ci
Ma ne lu ko yóbbu ñu ne ma janiw, su ma mënoon xeex ak janiw Fallu lay.
Alburi boo tooyee mu ne ay xewar gi ay xasu door boole ko karita daan teewal danga tooy booy.
Rijaalu lay lay rijaalu.
Rijal ay waay.
Rijaalu lay lay rijaalu.
Ci
Alaaji Fallu Ba.
Alburi.
Waaw ni rijaalu lay lay rijaalu.
Rijaal.
Fallu Makumba Siro rijaalu.
Ci
Yow Alaaji Fallu Ba rijaalu lay lay rijaalu.
Ci waaw waaw Alburi. Alburi yuuxul rijal bi rijal yuuxul. Bay
Fallu layu dem.
Bakkal i ran sagin tantagin rakin takin takin teteril rakin takin sagin kinda sagin dagin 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 sagin kinda rakin kinda Alburi ran sagin.
Waaw waaw Fallu Galas bay Lisaano tabax juma sambaraay.
Galas. Galas.
Bay may muna Abdou.
Alburi Galas.
Lisaano Alaaji Fallu.
Alburi Galas.
Baax lu weesu baaxoo bay Fallu baax.
I
Sondo xawma lu ma la fay daal.
Bakkal cey loolu Alburi rankin tankin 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 rankin tankin ay sagin kindak sagin aku dagin dagin sagin kindak rankin kindak Alburi ran sagin sagin waaw.
Waaw yow yaa ko waxoon. Yow yaa ko waxoon.
Waaw waaw.
Yow yaa ko waxoon.
I.
Bay Fallu yaa ko waxoon.
Munoo.
Munoo turandoo ne nga dogal bon.
Alburi.
Nga turandoo mu nekk waajuram àjjana.
Ay boo feebare mu ne ay xewar gi ay xasum loor boole ko kaarite dante danga tooy booy soogit ay.
Kii Galas.
Ay soogit waa.
Sant Galas. Bay Moodu Bousso Dieng.
Ay soogit sagit kit.
Bayu Abdou Karim mooy. Waaw bayu Soxna Awa.
Ay soogit sagit sagit.
Waaw waaw ñu sant
Waaw waaw soogit sagit sagit.
Cheikh Jabay delloo.
Alburi baal ma may la bii, baal ma may la bii, Alburi baal ma may la bii.
Yow la de, kii yow la de. Alboury, Alboury mbër. Waaw. Non, non, neexul ba neexul. Alboury, barki maam Seex, réew maa ngi yëngoo boor bu nekk, réew maa ngi yëngoo boor bu nekk.
Kon baa gëm nga ne léegi élément temps la.
Non, fi mu toll nii élément, xoolal, élément nga. Gars yi bañ nangu, élément nga, Alboury mbër.
Nee naa la man laa xale rimbili rimbili.
Waaw.
Pataat ci bin bin.
Waaw.
Patal pax pax.
Waaw.
Xale bi dégg temps.
Dégg naa dëgg.
Te musta wàcc temps.
Dégg naa dëgg.
Cheikh Sarr, élément temps nga.
Non, élément, non, yow élément temps nga.
War ngaa xam ne tigri temps. Robinet temps. Ak taj temps, loolu yëpp ay xeetu temps la.
Ay xeeti temps la.
Te nee naa la lépp lu dul temps ñun dañ naan ko pan.
Lépp lu dul temps dañ naan ko pan.
Ko ñu menuisier yi lañ dëkk.
Sama doom ji Adja Ndeye Maguette Seck man kenn ko di la kontaane.
Dégg nga Ma ne la ko ñu menuisier yi lañ dëkk. Dañoo dégg daaj.
Dëgg la.
Waaw.
Mais Alboury, instant bii nii xam nga man bëri na ay gars yu may ay promoteurs yoo xam ne man samay xarit la ñu. Ñi ci bëri dañ ne ma non, Alboury il faut mu wax ñu ban mbër la soxla fi mu toll nii. Ba nga kii Paate Boy, mbëru policier yi.
Ki Pato Boy?
Mbëru policier yi.
Big Pato.
Big Pato, waaw.
Loolu du combat.
Ah.
Loolu du match de.
Ah.
Kooku nee naa la.
Ah.
Su ma ko jàppee da mu su dalee sama kaw.
Ah.
Daanu, su ma dalee si kaw mu daanu.
Big Pato.
Barki yonent bi, xanaa li mu nekk police ndax man damaa ragal police. Cheikh Sarr, barki sëñ Sall damaa ragal police. Sëñ Mansour xam na loolu, man naa ko ba sama carte d'identité mairie laa ko wute. Cheikh Sarr, policier dañoo aay ci ponkal de.
Ah, nun lay def.
C'est que bu ñu jàppee ponkal dañuy yaakaar bu ñu lay dóor du saf.
Wax na dëgg.
Ay coups yu seer lañ lay dóor.
Wax na dëgg, wax na dëgg, bu ñuy dóor ponkal.
Dañuy yaakaar bu ñu lay dóor du saf.
Wax na dëgg. Wax na dëgg.
Te du ci rendre compte.
Mais Big Pato nee na moom mënoo mucc moom, faw mu ñam la balaa ngay jàll.
Big Pato
Parce que xam na ni fi mu toll nii bu la mayee wee at bi bu jàllee pour mu ñam la day métti.
Big Pato nee naa ko man bu ma commencé reer ba suur rek. Yàlla xam waaye maag Big Pato loolu du match.
Waaw, mais Mais tuddal ma ñetti mbër yoo xam ni yow da lay leen nit ñi teg nga leen bët te mënut a ñàkk te vraiment jot na pour nga bëre ak ñoom, ñett rek.
sama xarit la nag. Nee naa la man.
Non, du foofu toll nga foofu nag, xam nga foo toll yow da ngaa toll ci joxoñ. Eh diw, yow laa soxla parce que yow laa war a jaar. Xam nga tey Adama Diouf.
Adama Diouf maag moom du combat.
Non, wax dëgg Yàlla, ah, Adama Diouf.
Fii la ko Malick ñaa jàpp.
Non, man sama gis-gis.
Fii la ko Malick ñaa jàpp.
Xam nga yow fan nga war a xam nga bis yow fi nga bëgg a toll sa bopp ni toll goo fa mooy bis boo demee ba nga xam ni VIP nga yow, gars yi lay wër mais wëratoo kenn, mais nii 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 da ngaa toll fa da ngay joxoñ. Eh Sa Thiès, yow laa soxla. Eh nga ne Ndiaye Tine, yow laa soxla, wala ngi eh non, Ndiaye Tine moom dafa nekk ci yoon, lu leer laa lay wax. Ah, Ndiaye Tine daa ne ci yoon defal.
Man waxuma ay waxi Ndiaye Tine.
Waaw, mais de même.
De toute façon laa la wax.
Waaw, jëlal wulli.
Ah, wuli mënta wax, day dër.
Saa yi defal ndànk nag.
Wuli day Da nga may Wuli.
Saa yi grand. Yow booy booy yow sa rakk ji. Sa rakk ji bu ko déglu.
Wuli day dër.
Mais
te man damay karole, maa ngi moom bokkuñ niveau.
Mais yow sa carrière.
Waaw.
Ñii niñ la ko bëgg a jàppale bañal.
Man de César, bu dee bëgg ngaa dégg dégg.
Waaw.
Man tànn ma adversaire ku ñëw baax.
Waaw, mais Mais nag toll nga foo xam ne ci làmb man.
Loolu yaa ma ci génne nag. C'est que mbëri kaa ma wax la de. Koo ci ne jox ma diw. Benn di nga ko wutal bës te lu da koy jël dagg ko estati ko partagé ko.
De waaw, mais loolu moo lay booleeg moom.
Yaa ngi dégg ba pare du bëreeg yow.
Xam nga loolu moo lay booleeg
Ba pare da nga koy may bës xam nga.
Déedéet.
Mu ja.
Boy Niang, Boy Niang.
Waaw.
Xam nga Boy Niang bëggoon na fi bëre, toppoon na fi Balla Gaye, ne Balla Gaye kaay ma defal la bagage, te boobu bëreegut ak Sa Thiès. Xam nga lan la ko Balla wax? Demal ànd ak sa bëre ak sama rakk ba pare, boo paree nga doog a ñëw. Mais bu mu paree ci Sa Thiès nag, ci la xam nag jot na mu jël Balla Gaye. Loolu moo lay jox ay escalier. Mais yow sa bët tànk amoo foo ko teg. Wutal
Man moom bu dee bëgg ngaa dégg-dégg sama bët.
Waaw.
Ci roi bi laa ko teg.
Yàgg Modou Lo.
Modou Lo da kooku dañoo bokk dëkk.
Da ngeen bokk.
Dëkk. Ci 100% parcelle bi, 100% Grand Médine bi. Ndax ñun fu ñu toog Grand Médine la ñuy représenté, mais dama ne la parcelle moo ëpp loolu lépp. Commune Patte d'Oie, parcelle, loolu yëpp benn la. Ndax ñun ñooy demalante entraînement. Modou di ko ñaanal mu téye roi bi ba doyal. Jox ma ko.
Ah, mbaa dina génn ci digganteem ak Ama Baldé?
Ah, Yàlla baax na.
Le 13 mars la de. Léegi mu ñëw le 13 mars.
Yàlla baax na.
Ama Baldé, Modou Lo.
Yàlla baax na, ku ci mën daal Yàlla nga daan.
Ki ci mën Yàlla na nga daan.
Waaw, mais Modou moom wax dëgg Yàlla suñu dëkkandoo la. Te wax dëgg Yàlla suñu xarit la. Modou Lo heure bu ñu dem entraînement ñooy bokk fu ñuy entraîner lépp. Kon luñ mën lu dul ñaanal ko jàmm.
Dëgg la, mais léegi man li ma bëgg daal defagoo ko mooy parce que jot na léegi nga wut yoon, parce que ñàkk wut yoon moo
Guy gi na ñëw, guy gi. Comme que léegi dañ koy plaqué muy.
Guy gi.
Bàyyi waaw.
Saa guy gi daa fees de.
Guy gi mënuma amul lu ma
Pare nga pour affronter guy gi?
Guy gi na ñëw bu bëggee.
Siteu.
Siteu sax pare naa pour bëre ak moom.
Guy gi, Siteu, Sa Thiès. Booy nag gars yi ñu ngi lay yenn yu diis de.
Sax man lu diis laay wër.
Diène Kaïré, mais Diène Kaïré neexoo ngeen de.
Waaw, loolu combat la.
Sa diggante ak Diène Kaïré combat la.
Waaw, ku ma jox avance am léegi ma.
Waaw.
Ma añ si ndogu si reer. Maa la ko wax.
Man de damaa bëggoon fi mu le 27 wala le 13 nga am ci combat.
Man de pare naa xam.
Le 27, le 27.
Nii nii Mu añee pare mun naa ngemb ji dem bëre ji.
Le 27 wala le 13 daal, le 27 wala le 13.
Pare naa de.
Le 27 wala le 13, diggante Modou Lo, Ama Baldé, faaw nga bëri ci wala nga bëri ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier.
Waaw, loolu wu.
Waaw, maa ngi lay char baax sëñ Fallou Luc Nicolaï, maa ngi lay chare. Waaye sant naa baax a baax. C'est que man dama la woo nii, man maa nekk direct, mais yow nekkoo direct. Dama la bëggoon jël direct rek ñu wax tuuti ci diggante combat Ama Baldé ak Modou Lo fii fi toll. Waaw, diggante Ama Baldé ak Modou Lo fii fi toll. Beneen bi ci tey damaa jàkkaarloog benn mbër, xam naa xam nga ko, mbër mi mi ngi tudd Albouri, mooy booy Albouri. Albouri mbër daal fi mu toll nii bëgg naa la 13 bi mu dugg ci arène nationale ba ngem mu bëriwaat. Ah, sëñ Fallou Luc Nicolaï nee na ndax est-ce que buñ la boolee woon ak Adama Diouf doo jël?
Proposé nañ ma ko démb.
Mais nag kon mi ngi bëgg a nekk dëgg nag, jëlal Adama Diouf le 13 nga bëre ak moom.
Man daal de toute façon man moom pare naa pour mbër yëpp.
Yaa ngi soppeeku de.
Mais dama ne la man moomatuma sama bopp, lépp loo gis staff la.
Le 13 mars.
Man nee naa la man bu sama staff pare, man pare naa.
Parce que bu fekkente ni si wax yëpp dafa daje ci Adama Diouf, c'est parce que Adama Diouf nga war a jël nag. Bu ci wax yëpp daje, Adama Diouf nga war a jël ko le 13 bi nga bëri sa nga bëri ki dem sa gàttal ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, nga xam ni Serigne Fallou Luc Nicolaï ko tëgg arène nationale, mu war a nekk direct ci télé yëpp, loolu dafa rëy. Loolu temps la.
Man daal pare naa pour mbër yëpp.
Mais pare nga pour ak Adama Diouf?
Ku dul Adama Diouf pare naa pour moom.
Ndax pare nga ak Adama Diouf?
Pare naa ak Adama Diouf, mais dama ne la lépp loo gis man damaa am ay kilifa, staff bi dañ ciy waxtaan ak ñoom, buñ ci d'accord man pare na.
Man boo ma tontoo fii ak 15 heures.
Waaw.
Boo ñibbee nii ak say mbokk nga waxtaan pare ak Adama Diouf. Serigne Fallou Luc Nicolaï dinaa ko woo téléphone directement mu tëggal la combat yaa Adama Diouf ngeen sëgg le 13 arène nationale. Loolu temps la.
Lu si mënta am yow ñu déggoo si.
Jeex na. Léegi sëñ Fallou yow nañ déggante fii ak 15 heures, moom dina ma wax. Je te reviens incha allah. Jeex na, jërëjëf sëñ Fallou, mi ngi noonu. Luc Nicolaï laa doon waxal léegi léegi nii. Loolu combat la, combat la. Bul seral. C'est que yow fi mu toll nii boo mënee combat bu am dugg ca, parce que ki rek boo dee jaay mel ni mbir nit fay nga koy jaayee 1000 francs, nit fay la ci 800, kenn fay la ci 800 te bokkuñu fan jógee, loolu mooy njëg la. Yaa ngi moom combat la de.
Baax na ba mu sotti.
Yow boo demee léegi léegi nii waxtaan ceeg say mbokk, woo ma léegi léegi nii, ma woo sëñ Fallou Luc Nicolaï léegi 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 nii ñu boole ko ci combat la.
Waaw dee na maa ngi sant, maa ngi nuyu tamit sama grand Maxu.
Maxu ban?
Maxu.
Maxu ban?
Bu lig.
Ah, Maxu Mandela.
Waaw, moom it sama grand, sama xarit day jàpp samay mbir bu baax a baax a
waaw Maxu waaw kooku sunu xarit la, Maxu Mandela sunu xarit la. Waaw, yaawu jaal. Mais yaaw ci loo nekk, yaaw dafa am combat moo tax. Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan bi bu ma santee sama ndey, sant sama baay, sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom ma la rawatina sama sëriñ Ablaye Wade. Waaye nag monsieur le président Macky Sall def na loo xam ne du fay ba yaa yóbbu diine barke sëñ Bamba.
Wallaay ndeysaan.
Nga tabax stade boo xam ne ay milliards lay jar.
Ay milliards, mais yaaw.
Ndeysaan, nga tuddee ko sama sëriñ Ablaye Wade.
Waa yaaw, ma ne.
Waaw.
Le 27 war ngaa sëgg bëre ak kan nga war a bëreel?
Pape Sa Kajoor numéro 2, écurie Mor Fadam.
Pape Sa Kajoor numéro 2, écurie Mor Fadam, mooy Faramaren.
Waaw, incha Allah.
Yaaw jaal, mbaa xam nga benn affaire?
Waaw.
Fexeel góorgóorlu ba sa tabletu nen bu ko fàtte de, ak sa kii nga fàtte woon.
Dama ko teel a jël, ma teg ko sama buntu néeg bi, xam ne heure boo xëyee damay jàkkaarloo ak moom. Boo ko defee lu koy fàtte, ndax la ma daloon contre yéen la bañ mu dal ma.
Ah, dëgg la de.
Mais nag c'est ça.
Waa yaawu jaal.
Lamb ji daal dina dekki bu àndee ndogalu suñu borom. Ndaxte la ma si nar ak la ma si waaj. Mën naa yàlla muy mën naa yàlla ma yàlla dàkk ca dafa min musiba bal balaa.
Mais Gaston Mbengue, même su ko deful drapeau Alima Ndione ak Cheikh Sarr, ñun def nañ ko drapeau Alima Ndione ak Cheikh Sarr.
Jeex na, loolu koy day am.
Waaw, drapeau Alima Ndione ak Cheikh Sarr la de.
Barki sëñ Bamba, loolu moo am, ndax ñu fi liggéey loo xam ne ni ñun combat bu ñu nar a tëgg Sénégal foog ñu tuddee leen drapeau, ndax yéen a ko fi liggéey, barki sëñ Bamba.
Mais yow jaal, noo gisee Alboury mbër? Alboury mbër, noo ko gisee?
Non, Alboury champion la. Maa ngi seetaan ay lambam. Mais na góorgóorlu, xam fu mu teg tànkam. Bu ko defee dina lekk si lamb ji ay millions.
Dëgg la.
Na entraîné, di lekk bu suur, jàpp ñàmburam kuul kuulam.
Waaw, loolu de moom ma nga ca moom.
Bu ko defee moom la gars yi di ko ndax macha Allah day def si lamb ji.
Man li ma métti rek moo yaag Alboury du ngeen mës a bëre, loolu rek a ma métti.
Waaw, xam nga benn mbir dafa am. Non, lamb mën naa soppeeku, man du ma ngàkk.
Lamb mën naa soppeeku? Non, lamb bi kay du soppeeku moom.
Waaw, non, lamb mën naa soppeeku.
Yii.
Ba sentir ko.
Waatal naa la ci ginaar gi ñu tiim, bis boo duggee ci Alboury mii ci ngay bàyyi bëree. Lu leer laa la wax. Waaw.
Alboury bu nekk dafa bëgg a dégg daal si lamb ji. Na xam fu muy teg tànkam, xam lu muy gérer boppam.
Dëgg la.
Jégg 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 rek bi daal bu leen mootoo dégg daal.
Yaaw jaal nee na booy mooy toog jànq jeg-jeg yi di nga dégg daal, waaye mënoo di daal ji daan jeg ji daan jànq ji, ah, bëgg a dégg daal, loolu mun ta nekk. Waaw, loolu mun ta nekk. Mais Makan Gaston Production, maa ngi lay bëggee. Ba fekk ma ngay dallu, ba fekk ma ngay dallu. Instant bi dama nekk direct ci télé bi, mais jëluma la ma, yaa ngi sama nopp bi léegi. Alboury mbër. Alboury, gisoo mu bëri ci le 27 bi diggante Bombardier ak Eumeu Sène, gisoo mu am ca combat Alboury mbër? Mais tof mën nga ko ca toftal rek, barke Yonent bi. Mais nii amoo benn date buy lang nii, buy lang nii, boo xam di nga ko ci mën a dugal rek, date buy lang mois de mai, loolu temps la. Léegi ñu ngi koy xoolal, ñu ngi koy xoolal, ñu ngi koy xoolal Adama Diouf. Léegi bu Makan Mbengue nee na ma Adama Diouf bëri na dool, mais jëlal Adama Diouf grand le 13 ngeen bëri mois de mai. Gaston Production la beneen combat bu gën a diis. Makan lu leer, Makan lu leer la ma wax ni Adama dafa diis. La ilaha illallah. Hein? Ah, nañ xool rek ba xam, nañ xool rek ba xam. Léegi yow nañ ci déggante rek, nañ ci déggante rek, nañ ci déggante rek. Jërëjëf, jërëjëf. Makan la bu Gaston Production. En tout cas saa Adama Diouf diis na de.
Sama papa.
Adama Diouf moom mënoo ko bañ moom.
Sama papa Adama Diouf du ma ko bañ.
Ah, papa nga ko bëgg
ah. Barke Yàlla mën na maa jur.
Xaaral ma am fu ma la yóbbu.
Bu rek sa bàyyi loolu ñaaw na loolu si njëg gi.
Te nga bañ wax loolu bis bu la jàppee, te nga bañ wax loolu. Xaar rek ma am fu ma la yóbbu. Jëlal li.
Ama dajal ndaama léegi saa yu jax ndiku dal la. Sama yaay noon na ma, sama baay noon na ma, maam góor gi boo jàpp.
Na nga toog te xam ne jàppees nañu la.
Cey loolu. Non, neexul ba neexul nag vraiment. Tey kontaan nañu trop. Léegi nag fi mu toll nii, balaa waa télé bi di jël Alboury Biram Penda Ndiémé, nga def say ngërëm, def say cant.
Waaw, di njëkkee gërëm bi waa Jolof, di gërëm sama papa bu baax a baax a baax.
Waa Jolof.
Gërëm waa Mbëlëxe yëpp. Waa Mbuula, Kàlloosi, yang yang, xam nga dëkk yooyu yëpp. Ah, di ñaanal sama yaay, Yàlla ko Yàlla yërëm, dolli ay leeram.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay, amiin waay.
Di sant tamit suñu député Aliou Dia, suñu maire Aliou Dia, ñu ngi koy sant bu baax, gis nañ taxawaayam ci.
Aliou Dia.
Waaw, di sant tamit Waaw, waa Kaolack bu baax a baax a baax, surtout waa Kër Massar.
Sama mbokk la.
Waa Kër Massar ñu ngi leen di sant bu baax, ndax dañuy jàpp suñuy mbir bu baax a baax. Ku ci mel ne Aster maa aram, moom day sonn samay mbir, day dem fu ne ci àll bi di nekk samay mbir ak doomam ji. Ah, di sant maa aram bu baax a baax a baax. Di sant Aster Maxet, ah, ay ñoom Mbay Balla.
Bi mu da nga koy yóbbu.
Ku lim da ngay juum.
Bi da nga koy yóbbaale.
Ay ñoom MC Leuz, ah, waa Kër yaa Ndey Ja, ñu ngi leen ko ñooñ samay yaay lañu, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Ak maa ak Penda Diaw tamit, sama mag, gisuñu yaay waaye mu fi mu ne nii mu ngi mel ni moo nekk sunu yaay. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ah. Waaw, di ànd di sant tamit ñi ma fi àndal, sama boy yi. Ñoom fu ma lu ma nekk ñoom ñu ngi si, ah, lu ma ci lu may dox ñoom ñu
Waa télé bi, yéen mën ngeen dem journal, ñun ñu continuer ci Zik FM.
Ku ci mel ni Aada Lay.
Jaa ngeen jëf.
Aada Lay moom it day jàpp suñuy mbir bu baax a baax a baax a baax, ah, day côté dooleem ak côté financement am, xeebuñu benn yoon. Ah, di sant tamit Nene Alliance Diaw Fara, di sant Ali Lia is a boss. Waaw, di sant ñëpp. Ku lim da ngay jum. Ak Fallou Ndaama, Fallou bu gàtt, moom daa waroon a ñëw tey mais daa xaw a kalaate. Waaw, américain, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ku lim da ngay jum. Banlieue 13 tamit mafia la, sama mafia la.
Gërëmal de.
Nekk Grand Médine, Baye Pël, sama papa jooju. Ah, ak gars yëpp, ku lim da ngay juum, waa bopp coore.
Gërëmal ku la neex, jëlal sa temps gërëm ku la neex.
Di sant ñëpp. Kiné Diop tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax ci añ yi. Waaw, ak Pape Sarr. Kooku jantal Mara laa ko tuddee, da lay ñaanal. Ba pare di la ñaagal.
Ñaanal la, ñaagal la.
Waaw, dëgg.
Kooko jërë tee, kookoy sëriñ.
Ak Cheikh Bamba général, xama ak waa marché poisson.
Ma ne ko kookoy sëriñ nag.
Non, kooku
Sëriñ daal dëgg dëgg da lay ñaanal di la ñaagal.
Waaw, moom lu mu defa gën loolu.
Waaye sëriñ boo xam ne da lay ñaanal di la ñàkk.
Rek di la ñàkk.
Di la ñàkk. Sëriñ daal Comme sama xarit Baye Karim.
Ak waa Bane Khoureychi, ah. Waaw.
Baye Abdou Karim.
Baye Karim, kooku Moo ci mën fuuf.
Sëñ Abdou Karim. Da lay ñaanal di la ñaagal.
Waaw, dëgg neexul.
Waaye am nit sëriñ yoo xam ne dañ lay ñaanal di la ñàkk.
Ñaag la.
Yooyu doxuñu ci.
Tibb la ba nga jeex.
Waaw.
Waa Bane Khoureychi, booy mafia boobu tamit. Ñu ngi bëggee ñëpp.
Man nag gis nga ay Grand Médine nii, Grand Médine ak ay Thiaroye ay tur yu ne fay dégg.
ay mafia yu soxor laa Waaw, noonu la demee nag.
Banda Diop.
Bana Diop mooy maire sortant bi. Xam nga ñu ngi koy sant moom it, gis nañ taxawaayam ci combat bi ak Youssoufa Niang, ay Tidiane, ñoom ñëpp, ku lim da ngay juum. Ahmed Thiam, gars yëpp gis nañ t-shirt yi Ahmed Thiam. Yow Yàlla nga yokku. Moussa Ngom, Mamad Thiam. Ah, ñëpp, ku lim da ngay juum. Ay ñoom Cheikh Seck, gars yi dañ ciy sonn bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal jàmm. Di leen ñaanal tawfeex ak sutura. Waa 2K TV tamit, Ahmed, ñu ngi koy ñaanal ak waa caabi ji. Di leen wax ne làmb yaa ngi suñu kanam. Nañ ci jàpp. Ndax fii nee naa la suuf bu surantee rek dañ ko jal.
Dañ ko jël, dëgg la. Te ndaw nga.
Te ndox bu xeeñee rek dafa rax.
Te ndaw nga.
Cheikh Sarr, baa yëg nga ni lu waay yendoo jaay jarul, nit a ngi yendu di ko wër.
Dëgg la, te ki koy jënd daa ñëwut sax.
Waaw, te lem buñ xeddi boole ca meew, suukar ko warul jafe.
Waaw, suukar du jafe.
Te ku njambaan suukar yaa woo weñi.
Dégg naa. Dëgg.
Damaa bëgg ñëpp ñëw jàpp si, teg ñu loxo. Yaa ngi dégg, ñëpp ñëpp. Cheikh Sarr, téléphone bi tamit li ñaaw na trop, waxoo ci.
En tout cas waaw, téléphone bi lancé naa ko, lancé naa ko léegi. De toute façon ñun li ñu lay wax rek mooy que ne ndaw nga, réew mi bëgg nañ la, Yàlla nañ des di la bëgg. Ni ngay bëggalee doomi aadama yi nag, Yàlla na ko Yàlla bëggalee ci combat boo mën a am nag, ak combat bu lu mu rëy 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 rëy. Ni ngay bëggalee jaam ñi, nit ñi di reetaan ba fàtte seeni problème, Yàlla na ko Yàlla bëggalee ci combat boo mën a nekk. Di ko dogu nag, ñaan ñi nga xam ni lu ñu ne allahuma suñu borom nangu ko, Yàlla nangu dund bay bëre grand combat, te Yàlla bu mu yàgg. Te grand combat boobu Yàlla na nekk ngay bëre roi des arènes.
Amiin.
Te boo ci jógee nga doon roi des arènes ba faw.
Amiin.
Loolu lañ lay ñaanal.
Waaw, Njaga moom Njaga boobu ba tey mi ngi may bippe.
Nit ku baax nga, nit ku disponible Ñi ngi gërëm internautes yi.
Ak Cheikh Sarr.
Ak Cheikh Sarr sa turandoo la, Kër Massar la nekk.
Kër Massar, Cheikh Sarr, waa ko sama xarit la.
Kooku bu la Yàlla dimbaloon ba nga dégg ko, nga dégg dëgg.
Non, sama xarit la.
Ah, xam nga.
Dañuy déggante tout le temps sama kooku sama turandoo Cheikh Sarr.
Waaw, Cheikh Sarr. Waaw, noonu la demee nag.
Mais Cheikh Sarr moom sax laa lay booleel, moom mu jox la téléphone.
Kan?
Cheikh Sarr.
Soo xamal Cheikh Sarr bi moo lay wax.
Xam na.
Booy la de. Kooku Yorul wérul, maa ngi wax ak yow.
Waaw.
Téléphone bi naru ma see jot.
Ay nelawam doyut.
Waaw.
Ngeen koy yorul wérul.
Ak sam papa Begaay Mbaye tamit.
Non, Yàlla bu ma xamal quoi.
Waaw, sam papa Begaay Mbaye, ah, ak Modou Mbaye, Matar Mbaye.
Modou Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi leen di bëggee.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Léegi.
Waaw, sama mag yi tamit.
Ñu ngi gërëm auditeurs yi, auditeurs u Zik FM yi. Ñu ngi gërëm bu baax a baax tamit internet yi nga xam ne ñu ngi ñu toppoon ci page officielle bu Zik FM ak bu Sen TV. Di bëggee waa Zik FM yëpp. Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, Alboury, ci disponibilité bi. Ak oyof gi vraiment, ak yar gi ak kaf gi, mais nekk nitu jàmm ki. Wax dëgg Yàlla, gëm naa ni sax ñi nga nekkal musuñu gis nga mer.
Voilà, ndeysaan.
Waaw, donc Yàlla
Damaa ñàkk problème ba du ma toj kaani.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi boisson boobu yaa ko moom. Jolof Chicken bi noonu mi ngi noonu, yaa ko moom.
Chicken bi la, waaw.
Waaw, bu doyul sax ñu dolli.
Doolu tuuti rek.
Waaw, ñu ngi gërëm tamit waa Jolof Chicken. Ñoom dañ leen wax ne dañoo am mbër moo xam ne tuwaar fakàll ay lekkam mënuñu ko gérer. Te ginnaaw moom bëgguñu ko téye ba heure añ rëcc ko, mais bëgg nañ au moins def dara ci biiram lu ndax ay saanam.
Waaw.
Ba bu ñibbee dina mën a jàkkaarloog añ bi.
Añ bi, voilà.
Donc kontaan nañ bu baax a baax ci yow, vraiment merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ak sax jaa ngeen jëf gaa ñi, jëf. Ay.
Maa dem waagu ñaay rek la maa géwél, dolli maa géwél, dolleeti maa géwél, gooto gooto yàqul diri bay, xam nga ni ndaanaan laa man. Ama dajal ndaama léegi saa yu jax ndiku dal la. Sama yaay noon na ma, sama baay noon na ma, maam góor gi boo jàpp tee mbër ba muy jooy bàyyi ko. Ku sàccoon bëgg a dem mbaa nga def bagar nar a raw express jóge xaay roppala naaw ba tiim la. Soo yeboon na nga toog te xam ne jàppees nañu la. Man su may bëre, gis nga su may bëre, ñi may àndal dañoo rafet yéwén, dañoo taaru tabe. Yàlla ak yonent ba ak Cheikh Tidiane Chérif ma ca Faas, kii di ca Baxdaad, Saadu bu lim saat Bamba sa Tuuba, Limaamu Laay Yoof, Bu Kunta nga Njaasaan, Alaaji Malik Tiwaawan, Mbay Si borom Tiwaawan, Abdul Aziz Tiwaawan. Soo ma nee taral xam nga Seydi Jamil. Ba ma demee Ndar géej, takkusaani Ndar géej, Njawar Sar sa Ndar géej, ba may bëreeg moom ñépp ne moom may daan. Dafa laxasu sama tànk ba defa ne moo di daan. Ba ma nee tëral Njawar Sar, mu ne bërit na teg na kër kër ba ni tekk ma bitar ñu koog moom. Sama dukkat ca Ndar lii mu naa ne dootu fa am. Lii ko dalee Ndar géej ba Ndakaaru jël jóob, jàppi Kaolack ndangaan ba Ndakaaru jël jóob. Am cëgin dafa yombul, ne kon ma dem cëgin, ndax li ma fi def bari na.